Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonentam, sant suñuy ñaari waajur, ñu ngi la ngi nuyu yéen ñëpp, waaye di jiital sunu nuyoo sunu xalifa Muhammadul Muxtaar ibnul Seydina Mandione Ibnu Seydina Imaamallahi Mahdi, mu wàcc ci njabootu axlu beytu rasul bi yëpp. Waaw, di nuyu yéen waa Cambérène yéen ñëpp, di nuyu waa àdduna bu baax a baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax. Waaw, di leen dalal seen émission bii nga xam ne si que mooy émission Yoonu Dëgg. Gëjoon nañ génn loolu, mais ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax, waaye dafa fekk ni mënoo waxta wax jotul, te bu ñu waxee rek yaakaar naa ne wax dafa jot, moo tax ñu génn di wax. Tey nag seen émission Yoonu Dëgg da leen indil ñaari mbir ba ñetti mbir. Mbir yi ci jiitu nag mooy mbirum candidat unique bi ak doxalin bi nga xam ne si que ni moom lañ ko bëgg a doxalee, ak historique bi fi nga xam ne si que ni foofu lañ jóge. Foofu loolu la ñu bëggoon ñëw leeral sunu askan, ndax émission bi lu ko jëkk a jug dara taxu ko lu dul xel yi nga xam ne ñoo doon nelaw, ñu xool naka la ñuy taalee xel yi ba xel yi tàkk. Ndax dama naan ku dëkk ci dëkk bi bëgg nga dëkk bi avancé, ku yeewoo ci dëkk bi bëgg nga dëkk bi dem. Waaye lu ko teree dem nag, su ñun ñëpp xoolee anarchie bi fi am ak tekk tekkaaral bi fi am ak def lu ma neex te kenn du ko wax, anarchie dafay taxaw. Te anarchie bu taxawee day dem ba nga xam ne dëgg dootoo xam fan la féete ak fan la dul féete. Te àdduna bi léegi toll na fa nga xam ne sii que ni nit ñi dañuy diaboliser ba dañuy manipuler, jël fen teg ci kaw dëgg, jël dëgg teg ci suufu fen. Loolu moo waral tey ñun ñi nga xam ne sii que ni dañu dëgg ci dëkk bi te dëgg kese tax ñoo jóg, te ginaaru kenn it nenuñu, ñu bëgg a taxaw fii di leen leeral historique bi nga xam ne si que ni mooy candidat unique bi, fi nga xam ne foofu la jóge. Waaw, pour commencer rek, am na groupe bu fi tudd, bu fi ne ñu tuddee ko groupe les sages. Sages yi mooy paa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Yaakaar naa ne candidat unique bi ci ñoom la tàmbalee. Parce que liñ la ñuy wax ni ñun amuñu problème ak Dun Paata Menga, ndax ñun Dun Paata Menga sax la ñu faral, ñun moom la ñu faral, voté bu jotoon moom la ñuy voté. Mais dañuy wax historique bi ak la moo tax ñun ñu koy bañ, moo waral ñu génnaat fii bëgg a waxtaan ak yéen. Waaw, li jiitu nag mooy ñun ni ñu gisee affaire yi ni muy demee, benn groupe la ba nga xam ne ñoo bokk intérêt en commun, ñoo bokk intérêt personnel ba nga xam ne moom la ñuy défendre, ñoo bëgg ñëw jël lii, xool nu ñu foyee sunu xel yi, caaxaanee ko ba doxal lu ñu doxal ba suba ëllëg ak ci biir li ci mënte am ñun du ñu mën a wax. Loolu la ñuy bañ, te dama naan dootuñu bàyyi ba jaan gi romb ñu topp ci wata gi di dóor. Te le temps dinañu jox raison, ci kanam tuuti lépp dina leer yaakaar naa. Waaw, historique bi nag mooy paa yi nga xam ne si que ni ñooy sage yi. Pour rappel, mooy yenn paa yi nga xam ne si que ni Baye Seydi Thiaw, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, ñoom la mayoon bourse. Ba mu leen mayee bourse, ñu dem jàngi. Bi ñu jàngee, bi ñu ñëwee war a jariñ seen askan, non seulement jariñu ñu leen benn, ñaareel bi fa nu nekkoon doon fa liggéey, amuñu woon xelu sax jël ñi nga xam ne si dëkk bi lañ dëkk dugal leen foofu ñuy liggéey, amuñu woon xel boobu. Dem ba nga xam ne si gën retraite ñëw na nag, nga xam ne léegi lan doon noos mënatuñu noos, dañoo xool situation dëkk bi ak statut bi dëkk bi am, ñu xool naka la ñu profité pour dox si sunuy bopp. Ñu leen ñu xamal ni bu ngeen yaakaaree ne ay dofa fi nekk, yéen a ngi nax seen bopp. Ay dof nekku na fii, ñu intelligent ñoo fi ne, ñu yeewu, lu ngeen ñuy wàcc sax xam nañ ko. Ndax bi ngeen xamee ni da ngeen ñu porter combat bi la moo tax génnoo leen yéen seen wàllum boppam ngeen taxaw wax, parce que xam ngeen ne boo leen ko defee du dem. Ngeen xool naka ngeen ñuy def nag léegi ba jël beneen statut bi, muy statut religieux bi, muy sunu sang yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, ngeen jël leen sàqetoo leen, doxal leen combat bi, ñoom ñu jël jiite combat bi. Bu ñu jiitee combat bi nag, li ñu bëgg ñoom mbir yii la, dañ ni Cambérène dañu bëgg mu am benn candidat kese bi nga xam ne si kenn mooy candidat unique mooy dem. Ñun de duñu bañ contexte boobu, candidat unique ñun duñu ko bañ, ndax intérêt Cambérène kese moo ñu ñor, moo ñu tax a jóg kese. Bu dul loolu ñun leneen sawaruñ ci. Waaye dafa fekk ni ña bañoon démb sunu nangoo tey seeni pexe jubul, ndax ñu nu ko bëgg a forcer su xasee ba jàll, bu nu weñee sunu loxo ba am lu ñu bëgg, xam nga la la ñuy jural ëllëg. Maire bi nga xam ne moom lañ fi bëgg a teg wala moom lañ fiy teg, man de wax dëgg fa Yàlla, su ma fekkoon man damay voté, may ñaan Yàlla ndam, moom laa ñaanal ndam, ndax man moom laa faral. Mais buñ ko porté dinañ ko teg pression ba nga xam ne si que ne bu amul sens, bu amul sens njéenteeg xew ak lu xew moom moo koy def, te bu at la ñuy dawal xaalisu maire bi jeex, ndax ay profiteurs la yenn si gars yi nag, du ñëpp, kon du ma généraliser, ay profiteurs la. Dina la fi teg, gëmloo na ñun ñoo la fi teg, bu la fi tegee pare li ñu bëgg ngay def, boo ko deful ñu pousse la indi sa morom. Te pouvoir boobu boo leen seetaanee ba pouvoir boobu am, mooy yéen pare ngeen. Ndax mbir laay wax, kenn ku nekk ci ñun xam na ni Sanga ba alay salaatu wasalaam moo ñu woo ci lan la ñu woo? Ci Yàlla. Ñu ànd dem ci Yàlla la ñu woo, woowu ñu sax ci boppam. Waaye lii nga xam ne moom la ñu gis nii, buñ leen ci toppee, buñ leen ci toppee, c'est nous les perdants. Ndax lu tax mënoo yor sa chaise ba nga xam ne si ne ba ngay toog si chaise bi déranger woo kenn wala kenn déranger woo la, sa chaise la. Bëgg a toog si chaise jàmbur, chaise jàmbur mooy nga bëgg a wàcc sa chaise toog si chaise politicien yi. Te damay wax Cambérène benn mbir pour ngeen comprendre ko bu baax. Gis ngeen lañu sol sunu bopp yi ndox, ñu def ci, ñu ubbi sunu bopp yi def ci ndox. Ndax lu tax ma wax loolu? Xel jëriñu lu dul xalaat. Gis ngeen, politique, c'est l'art de bien gérer la cité. Loolu kenn werenteew ko. Bu ñu politiqueul, situation yi ñu am, politique moo ko mën a régler. Beneen bi mooy ñun ñu jéem a jug si suñuy problème mu bopp balaa kenn duñu ci fekk. Ndax situation yi may wax mooy kenn ku ne xam na ne stade bi nga xam ne moom la ñu war a defar fii, sans politique mënuñu ko fi defar. Tali yi nga xam ne moom la ñu war a def ci dëkk bi, sans politique mënuñu ko fi defar. Ah, pavage bi ñu bëgg a def ci dëkk bi, sans politique mënuñu ko fi defar. Papa kenn mënu ko fi defar, yaayu kenn mënu ko fi defar, état moo ko fi mën def, te ñun Sénégal la ñu bokk. Loolu buñ ko jëliwulee, dina am ñeneen ñu dem sunu tur, ñoom jëli ko def seen poche. Kon ñun sunu wàll la, ñun tamit li nga xam ne si gën dañu ko amel comme ay droit, ñu jox ñu ko. Nun ñu koy joxee mooy sunu politiciens yi ñu xool naka la leen ñuy doolelee, jox leen force ba seen loxo jot fi mu war a jot. Bu ko defee ku xëcc indi, ñoom ñu xëcc indi. Waaye lu tax duñu ko am mooy ñun ñooy toog di leen seetaan ak ñu leen ñuy sacrifier, di leen teg ak yaa nga xam ne si que ne doo comprendre. Moo waral dëkk bi tardement yi nga xam ne moom la am mu am ko. Beneen bi mooy ñun ñëpp nee nañ dañuy unique. Waa léegi bu ñuy unique, dafa am benn sens bu ñuy unique. Ndax bu fekkee tey dañoo dem ba gis ne pëcc xooy dafa bari, daan war a xool nag réellement lan moo fi indi pëcc xooy. Loolu lañ war a njëkk a laaj, ndax kenn ku nekk si ñun werante woo ni kat Serigne Ablaye, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, Maam Alassane, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, mag ñooñu ñëpp yàlla na Yàlla yokk seeni leer. Mosoo leen ci dégg kenn mu taxaw wax naan samay taalibe. Musul am kenn mosu see yëkkati kàddu di wax naan man samay taalibe. Samay taalibe nag ñi nga fi indi ñoo fi indi féewaloo bi. Te ñooñu suñ demee ba naan dañuy woote mbooloo, mooy dañoo demoon ba xamatuñu fu ñu jëm, ñu mbëkk miir bi, ñu jéemoo wooy waat gaa yi leen kaay leen. Waaye damay wax ni rek ña bañoon démb suñu nangoo tey seeni pexe jubut. Ndax dëkk bi ngeen jëla xoj ko xoj nag dëkk bi ba dëkk bi fii nga xam ne si que ni foofu la yegg si, il faut ngeen nangu assumer seeni responsabilité. Lu tax ngeen nangu war a accepter responsabilité bi mooy ñëpp xam na ni ci dëkk bi musuñu jël poste de responsabilité jox xale, ay mag la mu mus a nekk poste de responsabilité, ay mag rek. Waaw, mag ñooñu noonu bu résultat amul, ñan lañ koy laaj? Xale yi ñu ko dénkul wala mag yi ñu ko dénk lan war a laaj résultat? Ñi ñu dénk situation dëkk bi, ñooñu lan war a laaj résultat dëkk bi. Dëkk bi bu tardé, ñoom ñooy fautif yi, ndax ñoo deful li ñu warul def, jël dëkk bi def ko seen dundukaay, war ko di dundal, di ko dundee. Loolu moo indi dëkk bi fii nga xam ne fii foofu la yegg si. Beneen bi, ñoom dama gis ne ni ñuy dawalee seen parole mooy nee na ndigal la. Lan mooy ndigal? Nee nañ candidat unique bi ñu bëgg nii kat, léegi politiciens yi fi nekk yëpp dañ la ñuy jël buub leen jël benn teg. Léegi nee na loolu ndigal la, xalifa bi moo ko wax. Te dégguma fu xalifa bi génnee wax, dégguma fu porte parole xalifa bi wax. Beneen bi mooy signature yi ñu joxe, gisuma ci signature porte xalif général bi. Kon ana accord xalif général bi? Te fii may fàttali benn sëriñ la am ak benn kilifa, mooy xalifa bi. Ñi des ñëpp ay taalibe lañ. Loolu ay du samay wax, sëriñ Ablaye ko daan wax. Kilifa gi mooy sëriñ bi, ñoom ay taalibe lañ. Waaw, léegi nag la pàcc pàcc yi bare, ay Real, ay Barça, classico yi def foog mu bari, ndax pëcc xoo moo mel noonu. Waaw, léegi bu fekkee yegg si nañ fii, ñu jël lépp fekk ci ndigal, foofu lañ bëggee tënk ñi ni wax la ndigal la, te ñun gisuñu ci accord xalifa bi, mais am na lu leen war a indil, ndax kenn ku ne werantewul ñu ngi ci 21e siècle. 21e siècle nag, yaakaar naa ne bu fekkee xam-xam la ñuy wax ak baatin, dama leen ko bëgg a wan rek en résumé rek, ma am lu ma leen fàttali, ndax am na xale ya nga xam ne juddu nañ ba doy nu ñu doy, te loolu fekku leen fi wala xamuñu ko. Te ñun ñi nga xam ne dañ ko fekkoon ba ndogal fekkoon ñu ci ban téye ñu ci, ñu xeexoon ngir suñu dëkk, ñu jël ñu jaay ñu, sacrifier ñu, jël ñu jaay ñu, tege ne dem waxtaan affaire yi, def ko xaalis, def ko seen poche. Loolu laa leen bëgg ñëw ñu continuer waxtaan bi, parce que da ciy am solo. Jamono jukki nag la ñu ne, xam-xamu Mark Zuckerberg amul werante, amul werante, du terre à terre de. 2011 laa la ñu indil nii, bismillah.
Que ni Di rek dëgmal leen ni ñu leen ko waxee woon ci bi ñoo tàmbali xibaar yi, li nga xam ne mooy dossier bi leen Cheikh Diaby defal ci émissaire u Cambérène bi.
Daal.
Yéen a ko gis de.
Fu mu toll nii coow li nag jeex na. Émissaire u Cambérène moom teg nañ ko ci suuf.
Yéen a ngi koy gis noonu, tiwo baa ngo.
Moom sax projet bi defaroon nañ ko ba noppi, financement am rek a desoon ngir nag mu mën a jëlee Cambérène ci jafe-jafe assainissement yi muy jànkonteel, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi fi nguur gi nekkoon yëkkati. Waaye dafa mel ni nag kàddu googu nag ñii di askan wi ak gouvernement bi fi nekk tey ànduñu ci.
Liggéey boo xam ni dafay dëppoo li xalif bi wax, ndax comme xas kàddam xas naa jóg kat, din fexe leen ba kàddam googu ci lépp lu ngeen trouvé comme solution mu méngoo ak kàddu gi. Donc ci la ñu décidé ni émissaire boobu dañ koy bàyyi.
Gouvernement bi nag mu ngi rëccu bu baax ni nga xam ne la mbir yi tëddee, ndaxte nee na mbir yi mel ni bi ñu koy def dañ ci war a dugal lii di askan wi mi nga xam ne nag.
Voilà, dama leen ñëwal rek, extrait la rek. 2011 la xewee. Tiwo bi bi mu tojee fii la am na xale ya nga xam ne sax fekkee ñu ko. Lii may fàttali, Serigne Ablaye moo joxe woon ndigal ni tiwo bi na génn. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Serigne Ablaye, tiwo bi na génn, moo joxe woon ndigal li. Waa ci ñan lan jaar ba dugal tiwo bi? Xam nga dama leen yàgg wax ni ñun kat ñi ñu jàpp ni ñooy suñuy adversaire duñ suñuy adversaire. Suñuy adversaire mooy mbaam yi nekk suñu biir ya nga xam ne si gën a bu ñuy xeex pour benn mbir ba nga xam ne lu positif la, ñoom ñooy dagg suñuy tànk jël loolu indi. Ñooñu ñooy suñuy adversaire. Bu nu canaliser wul ñooñu, du ñu mën a canaliser ñee. Ndax dama naan noon bi nga xam di nga xam noo ko maytoo, mais noon boo xamul nga dul xam nan nga koy maytoo. Ndigal lii kenn werantewul ni Serigne Ablaye joxe woon booy ndigal de. Ndigal bi Serigne Ablaye moo ko joxe woon, te pourtant am na fu ñu jaar. Am na ña nga xam ne si que ne ñoo fi daa ko wax Serigne Ablaye, Serigne ab ci ñooñu la ñu jaar, jox leen xaalis ñu dugal affaire yi, yëkkati seen discours ba du ma ko mës a fàtte, woote gars yi pro ba. Ana xaalis ba tey? Lekk ngeen ko. Bi ngeen ko lekkee la ngeen ci def? Rees na. Lii day ngeen ko dem na duus ba. Bi mu demee duus ba, jël nañ af yenn kii ñu branché waat leen ko ci tiwo bi, sotti waat leen day yi. Yéen a ngi muñaat day yi par force, doo leen ci man dara. Bu ñuy wax nan waxal ñooñ ba pare, loolu moo jiitu, parce que ay affaire ndigal la, ndigal lay njëkkoon jóg, te yéen ñi jël ndigal li tegee na leen ndax seeni intérêt personnel yéen a indi dëkk bi fi mu ne. Il faut ngeen assumer ko, te dekkatuñu jamono ja nga xam ne sii que ni dañuy nii déedéet, loolu amatul. Lépp léegi dañ koy teg ba mu leer naññ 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 naññ. Lii benn la ci ndigal yi nga xam ne moo fi jot a jàll. Dañuy ñëwaat ndax dëkk bi liñ fa war a régler ak liñ fa war a unique moo bari, ndax ñun dootuñu nangu bokk ci gaal ga nga xam ne sii que ni kii toj gaal bi day toj gaal bi toog fee te dara du ko ci fekk. Léegi fii la ñuy toog, léppay leer, lépp la ñuy régler. Ku mer yaa xam, lijjantiwuñu ku kontaan ak ku mer, yaakaaruñu ci kenn. Loolu benn la. Beneen bi mooy bu fekkee unique rek lañ tax a jóg muy dëggu ci ñun, kaa moo leen lu ñuy unique. Abri provisoire yi nga xam ne moo nekk ci école bi, abri provisoire bi lan war a ñëw njëkk ñëw ba pare. Ndax gis ngeen image bi ngeen ñu gis nii, école la. Seen doom yaa ngi nii, CEM bi liñ fi indi ci ay élèves moo bari ba école bi mënu ko contenir. Dañoo obligé am ay abri provisoire moo nekk classe yi nga xam ne si kenn si xool rek logiqueul. Seen doom yi fa la ñuy jànge. Xaar moo leen toiture yi ngeen xool. Seen doom yi fii la ñuy jànge. Ci 21e siècle laa la ñuy tegal nii de. Seen doom yi fii la ñuy jànge yii 21e siècle, classe yu mel nii nii. Te pendant ce temps là nee nañ dëkk bi am na kees. Kees lan ne dëkk bi am na ko. Waa dëkk bu am kees, c'est que paa yi foog ñu am lu leen jàngal quoi. Li leen war a njëkk a jàngal sax mooy génne, parce que ñoom seetlu naa dugal rek génne moom waxuñ ci dara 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 dara. Xaalisu dëkk bi ngeen ñuy encaissé muy 200 200 gars yi ñii ñuy jël di ko dugal ci kees bi, yaakaar naa lii mooy utilité am. Sunu soxla yi nga xam ne teew na ñu war ko faj, ñu génne ko foofu noonu dem faj ko. Mais lépp ci masata ket, masata ket, dëkk ba nga xam ne lépp ci ket la ko bëgg a régler. Ket moom am nga loo leen ci gis, neex na de, xaw ma loo leen ci gis, mais am na loo leen ci gis lu cuq la. Ndax je me souviens très bien, am na benn année Mbay Fall bi nga xamee ne miir bii dafa daanu, miiru école bi, am ñu ko bëggoon defar. Mbay Fall ni moom jël na ko en charge, dañ ni ko déedéet, dañuy ket. Mbay Fall ni leen mën naa ko tabax, ñu dañuy ket. Kon nga xam ne ket bi dafa mel ni da ngay am 100 joxe ñaar téye li des. Man loolu laa gis, ndax lu tax mënuñu ko bàyyi, am na lu nekk ci ket. Keesu dëkk bi nga xam ne waa dëkk bee ko moom la moo tax suñuy problème bu jotee doo leen ci génn teg, mais lépp ci ñaan ngeen ko bëgg. Ba pare li ma si gën a métti, ay ñaanu médiatisé lay doon, adduna bi yëpp toog di wax, ñuy ñaan ay meet la nga xam ne bu kenn ku ne tegoon juróom ci dëkk bi ñu rek la.
Nañu régler problème yooyu ba pare. Beneen bi, unique la lan wax, du unique, dañoo bëgg unique. Li ñu war a unique a bari. Laay ay lu ñu war a unique a bari, ak a bari lu ñu war a unique. Sunu dëkk bi mu ne moo di de, am na lu ñu téye de, xaw ma lu mu doon. Voilà, yéen a nga ko gis nii di Yàlla. Gis ngeen, xam nga defal leen ko grand écran. Yéen a gis lii, c'est lii mooy environnement Cambérène léegi. Lii la Seydina Issa waxoon naan boo leen sàgganee yaraxtane leen, mu ngi nii de. Lii mooy environnement Cambérène, assainissement ba nga xam ne si que ne pareegul, retombées yaa ngi nii. Lii mooy retombées yi, lii ngeen ñu gis nii, lii mooy retombées yi. Xaaral image yi, bu fekkee da ngeen ñu unique, kaa leen unique ci lii ndax.
Gars yi, gis ngeen na.
Yaa ngi gis.
Gis ngeen lii, lii mooy assainissement bi. Assainissement bi moo nekk nii, lii mooy assainissement bi. Cambérène dara xewagul, assainissement bi sax yeggagul, travaux yi yeggagul. Gis ngeen conséquences yi, yéen a ngi gis conséquences yi, du yéen a ngi koy seet noonu, mi ngi. Yii nii nag laa yaakaar ne yii ñooy priorité ci dëkk bi.
Mu ngoog.
Bu amee lu ñu réglé, lii leen war a njëkk réglé balaa ñoo wax dara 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 dara. Ñu jóg ci lii ba pare.
Yéen a gis image yooyu.
Ndax bu fekkee affaire bi ñuy waaj nii su paree moom xaw ma nan lay mel.
Voilà. Léegi nag unique ngeen bëgg a wax, politique day jeex, mu am ak mu bañ a am, environnement bi moom il est là pour toujours. Léegi nag mbedd yi nga xam ne moom la ñu am pour jaamu Yàlla, ndax bu ñu amee ay cérémonie religieuse ci mbedd yi la nga ko mën a defee, espace amatu fi. Pas yi espace fi nekkoon yëpp business nañ ko, xam nga espace amatu fi, mbedd yi la ñu am. Waaw, bu fekkee mbedd yëpp léegi nii la mel, nii la mel, day dem ba booy demati jàkk moom jarul ngay jàpp sa biir kër, mën nga génn rek dox ba jàkk ja, bu ko defee boo yeggee foofu nga jàpp. Jàng bu amee de jarul ñu koy def ci mbedd, ndem mbedd yëpp léegi sobe la. Branchement clandestin yi nekk fi ci projet ba nga xam ne nee nañ ay milliards la, milliards yi nga xam ne sans suivi, sans rien. Sunu environnement bi commencé mel nii nga xam ne moom la may polluer, yàqu ba mënatoo am fooy jaar. Bu ñu unique, nañu unique ci lii ba pare, wala boo leen ñu wax, wax leen ci lii ba pare, ndax lii mooy priorité, lii mooy priorité. Ñu bàyyee nag manipulation bi nga xam ne moom la ñu manipuler population bi, ndax population bi nekkatuñu ay dof léegi, on est conscient de tout ce qui se passe. Dootuñu bàyyi ba jaan gi romb ñu topp woto bi di dóor. Loolu yi moom yàgg na leen ko wax. Te ma leen ñuy fàttali nag, maire bii ñuy xëccoo nii lem la ak suukar, lu leen waaye wax lu dul dafa neex, waxu leen dëgg. Neex ba def leen ku ko topp da ngay jabe daa sapaaral. Moo tax ku ne di xëccu jéem a xool la ka ngay amee fii. Waaye na ngeen xam ne abbé yi dañuy màtte de, ay abbé yu soxor ñoo fi ne léegi, dañuy màtte, day leer. Te ay kii Mark Zuckerberg xam-xam boobu lañ yor, fii lañ koy réglé. Ba tey maa ngi ñëw de, ñëw ci manipulation bi nga xam ne nag léegi moom lañ fi nekkee. Bi jiitu ci manipulation yi anuñu, voilà.
Li Yàlla digle.
Lu nu tere.
Nu tere.
Moom la Yàlla tere.
Moom la Yàlla tere.
Nanu góorgóorlu.
Góorgóorlu.
Am war ma ci ñoom.
Am war ma ci ñoom.
Suturaal leen.
Suturaal leen.
Ku ne.
Ku ne.
Ca la nga ne.
Ca la nga ne.
Yaa nga ca.
Yaa nga ca.
Kenn déggu leen ci dara.
Kenn déggu leen ci dara.
Kon nag ñu warmaal leen.
Kon ñu warmaal leen.
Li ma wax nag.
Li ma wax nag.
Démb.
Démb.
Dama ko xam.
Dama ko xam.
Dama ni xale yi.
Dama ne xale yi.
Bu leen nangu.
Bu leen nangu.
Kenn.
Kenn.
Di leen door.
Leen door.
Ci kaw sanga yi.
Ci kaw sanga yi.
Dëgg la. Li may wax lu ma xam la.
Li may wax lu ma xam la.
Li may wax lu ma xam la.
Ñu pause foofu en attendant vidéo bi, ndax lu tax muy neex mooy vive la manipulation quoi. Parce que lu tax ma ne vive la manipulation, gars yi dañoo neex, dañuy seen xel yi dafa ëpp ba da leen commencé sax nax. Ndax lu tax mu leen ñuy nax mooy gis ngeen mag ñi amuñu woon problème di wax pour gars yi dégg. Bu ñu taxawee rek gars yi xam lu ñu bëgg dañ koy def, ndax ñoom dañoo jubal leeral ba mu leer nañ, amul werante. Te boo déggee, boo leen gisee ma tegal leen lii kenn ku nekk xam ne daju Baye Issa Ndiaye la. Waaw, Baye Issa Ndiaye mi nga xam ne taxawaay bi mu amoon ci diine ji, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ci dëjëm dañu taxaw naa xale yi bu leen nangu ku leen dóor ci kaw sanga yi. Léegi xam nga la mu gën a neex ci wax ji, ku xam sa maam xam sa baay doo nangu ku la dóor ci kaw sanga yi, dëgg la. Waaye bu leen fàtte ni maam yi ak baay suñu problème du ñooñ, suñu problème boo yii la. Ñi fi ne nii ñooy suñu problème, du maam yi ak baay. Ñooñu dañ leeral jubal ba ñu yegg fi ñu yegg. Mais ñi nga xam ne ñoo fi ne, xaaral ma tegal leen ngeen déglu.
Li Yàlla digle.
Lu nu tere.
Nu tere.
Moom la Yàlla tere.
Moom la Yàlla tere.
Nanu góorgóorlu.
Góorgóorlu.
Am war ma ci ñoom.
Am war ma ci ñoom.
Suturaal leen.
Suturaal leen.
Ku ne.
Ku ne.
Ca la nga ne.
Ca la nga ne.
Yaa nga ca.
Yaa nga ca.
Kenn déggu leen ci dara.
Kenn déggu leen ci dara.
Kon nag ñu warmaal leen.
Kon ñu warmaal leen.
Li ma wax nag.
Li ma wax nag.
Démb.
Démb.
Dama ko xam.
Xale bu ci yeewu xam sa baay, xam say maam, baay bi la baay Issa Ndiaye ku baax, dawal na mag ñëpp, dawal na mag ñëpp, waaye ci diine. Ndax paay kenn mosu leen dégg ñu taxaw naan samay taalibe. Taalibe ñii ñoo fi indi affaire de taalibe, ñii ñoo ko fi indi affaire de taalibe. Féewaloo bi ñii ñoo ko fi indi. Bu ñu amee lu ñu wax nan wax ak ñii ba pare, loolu mooy dëgg. Mais dañ fi bara bàyyi ñii ba pare, li ñu war a régler duñ ko régler, xool lu ñu war a régler, loolu la ñuy régler. Politique bii nag lem ak suukar la, la leen fa bàyyi xam nañ ko bu baax a baax, lañ ko xam. Arrêtez de manipuler les gens. Xale yi dañ leen naxa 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 nax, ndax gis ngeen vidéo bi ma leen wan sànq, muy vidéo tiwab ba xale yi xeexee ba pare danoo wor ba noo waroo ba pare, na ne wax ñi lekk xaalis ba pare, bàyyiwaat day yi neefare asafurla pétrole bi di tëmbaat fii muy pétrole, nan wax ak ñoom ba pare. Suñ demee régler ba pare loolu ba pare, ñuy doog a régler lii affaire yi. Ñaar yi nag léegi ñoo fi am. Su ngeen solee ay yëre sëriñ, ñu sol ay yëre taalibe, ngeen sol ay yëre politicien, ñun ay militant lan. Rëkkante xujjante, rëkkante xujjante ba fu mu yem rek neex. Ndax dëkk bii dëkku Seydina Issa Rohou Laye la, maam Seydi moo moom dëkk bi, te fa mu tegoon dëkk bi, bu fekkoon ku ñëw tegu nga ci dëkk bi, duñu yegg si fii ñu yegg si. Mais jaxase rambaje, jël xale yi nga xam ne si que ni ñoom yéen a waroon def ci ñoom xam-xam, baa ngeen gëmloo leen seen bopp ñu uti métier, yéen a leen dajale seen biir kër, def leen ay duulkat, ay duulkat yu sotti, ñuy wër di jaxase rek, di jaxase rek, féewale kër gi yëpp, ñoom ñoo ko féewale. Ay yow dégg nga sëriñ diw li mu wax, dégg nga si duuli kase. Ndax lan? Xam ngeen situation booy dañoo xiif, ngeen profité ci situation booy, wax leen ci loolu ba pare, loolu moo jiitu. Bu ñu réglé wul loolu ba pare, fii leneen dootu fi réglé wu. Te fii nee nañ jaan dootu romb ñuy topp watag wi di dóor. Léegi lépp dañ koy réglé sur le sang nag lañ koy réglé. Lu mu jël, lu mu leen jaral rek jaral nañu ko. Ndax ngeen baal ma, xam-xamu Mark Zuckerberg bi amul werante, leer naññ la def, adduna la lay wër fraction de seconde, leer naññ, amul waxtaan. Ngeen téye xale yi, xoj dëkk bi, téye dëkk bi, tere avancé dëkk bi ba pare léegi bañ a assumer seen responsabilité. Li may wax nag waxuma ak sëriñ sëpp ñi fi nekk di jubal di leeral war kii alxuraanul karim, waxuma ñoom seen jëmm, seeni photo rek dama ko respecté, photo dama ko respecté, waxatuma ak seen jëmm. Mais ñi nga xam ne ñoo poñe dëkk bi, tardal dëkk bi ba dëkk bi yegg si fi pare ñu bëgg ñu jaay làmmiñ bu ngande, ñooñu lan war a waxal. Beneen bi nag mooy adduna bi dafa toj, ndax lu toj adduna bi mooy bu nu demee ba boroom xam-xam yi di noppi, ndilaar yi di wax, ngeen xam ne adduna bi toj na. Te léegi nag toll nañ fa nga xam ne si ne gannaaw ba pocc xoola, te genre yi bu ñu amee kaddu, man damay ut kaddu, ndax fii léegi kaddu fii lañ koy utee léegi, ndax ñii gënun ñu xam dara, ëpp ñu xam-xam, te ñoom ñooy wax. Te ku waaruwul man dooma waar, loolu moom yàlla dogal nag, ku waaruwul man mënoo maa waar moom. Loolu moom lu wér péng la, lu leer naññ la. Dëkk bii li ñu war a wax dañ koy wax, amuñu problème ak dun paate meng, wallahi al azim, amuñu po ak moom problème, ndax man politique am ak idéologie moom dama ko gëm. Mais li ma gëmul mooy nin ko bëgg a defee, jël ñii saraxe génn ne jël nee teg, loolu moo dul yoon. Nan dem dans les journaux, que le meilleur gagne. Te sax loolu nekk du sa lu ñu négocier, ndax bu fekkee baatin bi ñii genre yi ñuy woote am na, mais yomb na, yomb na. Affaire préfecture lan nga validé, nan xool baatin bi ñu am, ñu jéem ko dindi préfecture. Di ngeen fi yàgg waaye du gaaw a deñ de, ndax ay bopp ñandaxit kese laa fi gis. Te man dama muus, maanaam man nax ma yombul, dama yeewu, man dan ma nax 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 ba mu mujjee yeewu. Loolu moo leen dal, moo tax di ngeen fexe lu ne nag. Waaye ce qui est sûr mooy pexe yi ngeen am, man xam naa ko, ndax ba may tàmbali dama la ñuy wax ñaari mbir. Dama taxaw def round d'observation, xool l'état des lieux, dëkk bi nan lay demee nii ak nii, ba ma xam kat ñii nii la ñuy doxalee, ñii nii la ñuy doxalee, ñii ñooy kolosaar yi, ñii ñooy lii, lépp laax ci laa jëlee sama kàddu. Xam ne nag ñaari armes yi kese ngeen am, ñaari armes yi kese. Nan ko xool naka lañ defee corruption affective, bu ko defee moom du mën a sib. Ñaareel bi mooy naka lañ mën a duul, nañ ko duulal ba yàq dara, bu ko defee buy wax kenn du ko déglu. Man loolu daf maa saf. Man ba may tàmbali laa waaj lii lépp, te yéen seen làmmiñ sax macha allah daf ma jig laf cat laf cat. Fii la ñu toog di ko wax léegi, seen làmmiñ macha allah. Ci la nit di nga nekk ci mbir buy dem nga xam ko, bu demul ngay xam. Te boo leen demee bay toog ci dëj nag naan xale yi dañ leen ñu manipuler, mooy yéen a ngi koy yëg. Waaw, yéen a ngi koy yëg, ndax xale yi daan dem doon bëggoon wax, amuñu fu ñu wax, mais nag léegi nag dañoo xam ne lan la leen wax. Néew ma fi di leen nettali la nga xam ne jamono Seydina Issa la rek ak jamono Seydina Mandione. Li nga xam ne da ngeen ko dund fekk ko barki démb la laa la ñuy tegal nii.
Bu nu amee lu ñu réglé, nan réglé clochard yi nekk suñu biir yaa nga xam ne si que ñoo taatal dëkk bi ba pare doo ko réglé li ci kaw. Beneen bi nag mooy lem ak suukar bi moom na ngeen xam ne yamba yaa ngi fi ŋaang di xaar rek ku laal dañ lay màtt. Loolu moom amun ci sax kers. Waaw, fi may jeexalee nag mooy boo indee sëriñ bi day baax nga indiwaat yeneen sëriñ, boo indee yeneen nga indi xaaral.
Te ñi waroon sëriñ si tey ci waxin dañoo waroon nekk antivirus. Antivirus lañ waroon nekk, mais ñoom ñoo mujj soppaliku di ay virus. Ah oui, mooy li am. Ku ci nekk ni nga gëmee sa sëriñ, soo ko gëmee woon Yàlla, kon mbir mu du agsi fii. Te ñàkk fayda mënul weesu nga takk nga jàpp sa bopp jaam ba noppi di ko jiiñ keneen.
Ay cogg yi.
Jaam bi dafa war a goreel.
Ah, cogg yi loolu moom seen yëf la moom. Non, yéen cogg yi man moom léegi dama leen comprendre, xam naa da ngeen xiif. Da ngeen xiif te gars yi dañu xool seen situation xam ne da ngeen xiif, ñu ciy profité quoi. Man loolu dama leen ñuy baal, mais la ma waxoon rek laay waxaat. Man du ma tontu, du ma tontu suq, du ma tontu cogg. Ñi nga xam ne ñooy jox ordre yi cogg yeeg suq yi, man ñooñu laa am lu may wax ak ñoom, ñooñu laay ñuus. Xaaral ma tegaat leen ni sëriñ dëggantaan ni muy mel.
Loolu Baye lay def ka def Baye lay dafa woote 1883, jël cabeen gi teg fële, andi laa ilaaha illallah, bàkkoo askan Limaamul Mahdi yi daf ko dàq. Kon mu nekk loo xamante ni jafe lool, waaye ñuy jaamu Yàlla rek moo xam ni dañuy essayer di bëgg Yàlla, di nama Yàlla, di sopp Yàlla, di xaritoo ak Yàlla saa su ne.
Loolu la yaakaar naa ne leer na. Bàkkoob askan sang bi bi mu ñëwee loolu la njëkk a teggi. Nañu woo nit ñi ci Yàlla, bàyyi woo nit ñi ci seen bopp, ndax woo nit ñi ci bopp seen bopp moo indi pëccëxoo yi fii. Pëccëxoo yi fii ak récupération bi, nit bu amee lu baax lu mu war a def, nga xam ne bu ko defee mu sotti, nga profité repérer ci loxoom, def ko xaalis, dem toog sa kër. Loolu moo fi jeex, amatul. Mais gis nga yi ngeen ñi taxaw yi, man moom damaa pas personnel, man moom maa seen saraxu dëkk, maa génn sama bopp sarax, maa leen ko defal loolu addiye, addiye laa leen sox sama bopp addiye. Ce qui est sûr et certain mooy fii dootuñu nangu la fi amoon di fi amati. Loolu moom mu neex leen mu naqari leen la, par force fii la ñu toog di ko wax. Loolu leen ci bañul bañul ko ci, boo leen jubalee leeral na ñu dellu fa mu nekkoon. Mais bu amulee nii lay continuer, nii rek la mën a continuer. Wax leen ci situation dëkk bi nga xam ne si que ni fii la ñuy yeewoo, li nga xam ne moo nekk ci dëkk bi te ñun ñëpp ñu bokk ko, teg leen ko ci axe, ngeen teg wax affaire yi ci nu mu demee. Beneen bi nag fi may jeexale le mot de la fin mooy yéen a doon wax naan dëkk bi Seydina Issa moo koy surveiller boppam. Gi gisoo leen dëkk bi ni mu mel. Seydina Issa lu muy surveiller dina mel nii. Gis ngeen dëkk bi yéen ni mu mel. Yéen da ngeen yaakaar ne am ngeen fulla di yàq Seydina Issa wëlbati ko ñëw fee di defar. Yéen xanaa da ngeen dof, xanaa da ngeen dof. Seydina Issa bi mu fi nekkee ba ni mu fiy jógee amul lu fi yàqu. Yatam la yoroon, kolosaar yi yëpp yatam la daan yor. Xam ku nekk ku gis photo Seydina Issa gis nga yat bi, xam ngeen ni yéen ñëpp xam ngeen yat bi. Loolu la gaa yi ragaloon, xam ngeen ko bu baax a baax a baax. Beneen bi nag du gis ngeen pont bi, ñaar personne ñoo fa ñàkk gom seen bakkan, ñeent. Te yeneen Seydina Issa mooy surveiller dëkk bi. Pont bi ak jàmm laa xam ngeen ne même pas 30 mètres. Yéen a ko wax. Waaw, léegi bu fekkee moo koy surveiller mu demee noonu, jar na taxaw ñu taxawaat seetlu. Bàyyi na leen seen dëkk bu yàgg, bu yàgg la leen bàyyi ak seen dëkk, ndax comportement yi ngeen yor ak doxalin yi nga xam ne moom ngeen ñu doxalee day toog di leen seetaan rek. Waaye la ko waroon ak ñun, bu fekkoon ku ñëw tegu nga ci moom fa mu tegoon tànkam, du nu agsi fii. Man du ma toog fii di wax, du ma toog fii di wax, mais lépp dafa jaarul fi mu war a jaar. Te gannaaw ba pëccëxoo la nii la rek ñu pëccëxoonte rek, c'est ça la vérité. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi nag, bu fekkee dañoo xaw a guddal, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax di xam ne ñun bëgg mu baax ak bëgg a defar kese moo ñu tax a wax fii. Vidéo yi ma leen tegal nag ci place publique bi laa ko teg, laa ko fekk, ndax ci place publique bi lañ ko dugal pour manipuler nit ñi. Ma jëlewaat ko ci place publique, dugalaat ko ci public bi nga xam ne manipulation dootu fi jàll. Loolu waaw, loolu dama ko fàtte woon na souligner. Waaw, ñuy jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ni seen émission Yoonu Dëgg lii la leen indiloon. Yéen cogg yi, Yàlla na leen Yàlla soppi. Bu ko defee seen biir yi di am dara, ndax xam naa ne fen yi ngeen ñuy fen xiif moo leen ko teg. Yàlla na leen Yàlla teggil xiif, ndax boo leen reggee rek dootoo leen tal xiif, ndax biir moom bu defulee dara day jooy, te xam naa ne jooy yi ngeen jooy yëpp jooy xiif la. Waaw, yooyu Yàlla na leen ko Yàlla teggil bu baax a baax, ba ngeen bàyyi cogg ak suboore ak lekk desit. Yàlla dimbali leen ba ngeen xool dëkk bi ni nga xam ne noonu lay doxee, ngeen ubbi seeni bët. Bu ko defee ñu mën a xool naka la ñuy doxee ba génn suñu dëkk situation bi nga xam ne ci loolu la nekk. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu jégalu bu baax a baax a baax a baax. Sëf lee coogul yéen moom du leen jégalu.